Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, dama bëggoon a tontu ce vaurien là, ce faux type, ce traître de classe exceptionnelle ñu koy wax Siteu. Man, il ne m'intéresse pas, il m'a jamais intéressé. Ah, même temps yi ko doon gars yi di défendre fii naan voilà, xam nga, il défend les jeunes, xawma lan ak lan. Man mosuma intéressé parce que xam naa ne la plupart ci ñoom, c'est des lâches, c'est des traîtres. Li ko tax a wax, ñun xam nañ ñu mu demee lépp. Dafa am benn waay, suñu waajoo ji dëkk Kaolack, ñun xamante nañ bu baax a baax. Kooku nga xam ne prête noowu kenn la ci la famille Faye Sall, di jël xaalis di fay ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko. Bépp influenceur bu mu dégg nga wax lu naaj ci Ousmane Sonko, mu jaar ci suuf dem gis la na la pour nga changer version, saaga Ousmane Sonko, tagg président Macky Sall. Sale boulot boobu moo am Sénégal te ñun ñëpp xamante nañ. Ah, nekkoon nga fi nag di défendre jeunes yi ne dañoo sonn, amuñ lu ñu lekk ak yooyu. Patriote yu bari di kontaan ci yow, donte man mosuma am ci yow confiance. Waaye loolu ba tey tamit baax na, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa métti te injustice bi dafa jéggi dayo, parce que mbir mi dafa féetee benn boor. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy nekk au pouvoir. Heure bu ñu accéder au pouvoir, seen xarit, seen mbokk, seen famille, ñooñu la ñuy jël enrichir leen, di appauvrir peuple bi, ñu gën a sonn, gën a xiif, affamé na leen. Donc te loolu mënoon na bañ a am Sénégal. Donc injustice bi nag, ku jàpp ne Ousmane Sonko rek lay laal, tu te trompes, da ngay nax sa bopp. Gis nga xale yooyu ñu nga doon kaasal naan amuñ liggéey, Macky Sall moo leen ko xañ, moog ñi mu àndal. Macky Sall, il a créé des milliardaires ba géwélam bu ñuy wax Farba Ngom, c'est un milliardaire. Sàcc nañ këram 890 millions temps yële. Fan la ko jële? Daf ko sàcc. Amul dara lu ko mën a def milliardaire. Macky Sall si boppam moom nday mbili gi amul dara lu ko mën a def milliardaire. Il est issu d'une famille très pauvre. Bi mu dalee liggéey ba léegi, salaire yu muy am, ku ko dajale woon yëpp, matul sax 1 milliard. Te déclaré na fi ne moom am na 8 milliards, te xam naa ne jamono jii war na am lu ko ëpp. Njabootam ñëpp ñu ngi noos, yore xaalis, ay ministre am ñu leen di épingler ne sàcc nañ ay milliards, mu leen di épingler. Loolu lan moo ko gën a métti ci injustice? Pendant ce temps, yow jàmm gën googu nga dëkk naan da ngay def, da ngay wax waa jàmm gën kenn du génn ak Sicap Mbao. Yaa mën a fen. Jàmm gën googu, ñan ñoo leen gën a pauvre ci Sénégal? Ñu leen gën a sonn? Pauvreté boobu, kan moo leen ko teg? Est-ce que ñoo ko teg seen bopp? Tudd ñoom ñi ngi fay ay impôt. Impôt yooyu ñuy fay ak taxes yu ñuy fay, Macky Sall moom lay sàcc, mook ay ministre am ak ay directeurs généraux am ak ay xaritam yu mu àndal ak njabootam di ko lekk. Yéen ngeen toog nekk ci pauvreté. Yow yaa fi taxawoon di génn naan booy des fois da ngay nekk ak ñoom di génnee xaalis di leen ko jox parce que dañoo sonn, amuñ luñ jox seen yaay yeeg yooyu. Te wax nga ne tabaxal nga kër sa benn xarit boo xam ne yaayam moom dafa gaañu, bàyyi fi yaayam, nga tabaxal ko kër parce que dafa amoon mébét pour tabaxal yaayam kër. Loolu yëpp yaa ko doon wax. Pauvreté bi nag, nguur gi moo leen ko yóbbee, nguur gu bon. Nguur gu bon googu tey moo ñëw tey di tooñ ki ko jiite muy Macky Sall, di tooñ ay nit. Te yow soo ne nitu dëgg nga, yow nga xam ne dëgg rek ngay représenté, di bañ injustice. Boo gisee nit kuy néewal moromu sénégalais doole te tegu ko fenn lu dul ci dafa yore police, yore gendarmerie, mën a manipuler justice pour yàq àdduna kooku, yow da ngaa war a taxaw nga défendre ko. Yow Ousmane Sonko mii nii, même boo politikul ànd ak moom ci li muy incarné, mais sénégalais la comme yow. Comme ni ngay gisee benn jeune bu dëkk jàmm gën di dund injustice wala ñu teg ko injustice, jaay ko doole, nga dem di ko défendre yow. Mais Ousmane Sonko kilifa la ci dëkk bi. Kan moo ko gën a nekk kilifa ci dëkk bi? Kan moo ko ëpp représentativité ci dëkk bi? Kan moo ko ëpp popularité ci dëkk bi? Sa ay nawle sénégalais ñoo ko topp te ñu ngi partout dans le Sénégal. Ñu ngi jàmm gën, ñu ngi Sicap Mbao googu ngay wax, ñu ngi sa fans club bi yow, ñi lay supporter booy dem di bëree ji. Am na si ñoo xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko, gëm projet bi. Il faut les respecter. Yow yaay kan yow banaan ay jàmm gën ak Sicap Mbao kenn du fi génn di xeex? Soo waxee loolu da ngay fen yow. Ku dëkk jàmm gën bëgg a xeex day génn xeex. Ak kan moo la wax xeex bi dañuy génn di rayante? Yow seytaane nga, yow naa fekk nga, yow Siteu doo nitu dara.
Gis nga Sénégal, gis nga lii, il faut que ça cesse. Ay nit ñoo xamante ni dañ leen di neexal, di leen jox xaalis, ñuy dem di xaritoog waa nguur gi, di sacrifier nit ñi, naan dañuy waxal fa ñu dëkk. Yow, ban prérogative nga am yow ba naan waa jàmm gën duñ génn? Yow yaay kan yow? Yow, am nañu dëkk jàmm gën faalewuñ la yow. Am nañu dëkk jàmm gën lijjantiwuñ mbër, lijjantiwuñ làmb kal, duñ dem stade, lijjantiwuñ la. Buñ la rombee sax duñ la nuyu yow. Yow, ban autorité nga am ak ban prérogative nga am yow bay jël micro naan waaw fii kenn du fi xeex? Waaw, yow kan moo la wax dañuy xeex? Xeex bëri na ay façon, xeex bëri na ay façon. Man li may def nii xeex la, wax bii rek xeex la. Résistance lañu oote. Dafa am benn sénégalais boo xam ne nawle Macky Sall la, dafa am droit nekk candidat comme ñëpp, comme ni Macky Sall amee woon droit nekk candidat en 2012, Abdoulaye Wade bàyyi ko, sénégalais yi fal ko, muy Ousmane Sonko. Noonu la amee droit nekk candidat. Macky Sall xam ne bu nekkee candidat daf koy gagné, muy def ay pexe di manipuler justice ci ay tooñ, ci ay fen, pour bëgg a invalider candidature am. Yow nga ne nitu dëgg nga, nga toog di cautionner loolu yow. Ba pare ne da ngay jox ay instruction waa jàmm gën pour ñu bañ a génn. Yow yaay kan yow? Yow ban njëriñ nga amal waa jàmm gën yow? Yow jàmm gën maire ba rek Pastef la bokk, te kooku mënul forcer waa jàmm gën na leen génn leen ñëw xeex par force. Xeex bi bëri na ay façon, mën nañoo génn def ay rassemblement. Résistance bëri na ay façon. Nit bu lay jaay doole da ngay taxaw temm ne ko dooma jaay doole. Ñun bu ñu sañoon Sénégal pneu du fa tàkk. Li amoon mars ñun ñëpp ko rëcc, mais kan moo ko indi? Tudd Macky Sall moo ko indi. Yéen da ngeen di am tur siiw, nit ñi xam leen, ngeen bëgg a dem lëkkaloog nguur, ah saay-saay yooyu ñuy jël xaalis di leen jox, di photo ak ay Amadou Sall, ah ñu xam ne yéen voilà, su ngeen waxee dina am ay quelques personnes yu leen déglu, vous êtes des personnes influentes, foog ne yéen maanaam lu leen neex daal ngeen wax quoi. Yéen yéenay ñan yéen? Gis nga sa wax ji nga wax ni di nga ko regretter. Gis nga sénégalais yi fu mu nekk dañoo déterminé wu pour le changement. Képp ku leen ko nar a xañ yow, bépp popularité boo mosoon a am dina wàcc. Te bala nga xam mooy ngay bëree ji waat. Yow ñi ngay àndal ñu lay supporter, li ñuy def moo gën a bon. Yow sa làmb bu tasee ay agresseur ñoo ciy nekk di agressé nit ñi. Ñaata yoon la sa làmb tas ñuy agressé ay nit? Yow bala nga am xaalis nan ngay def? Da ngay dóorante. Yow man maa ngi nii toll naa nu ma neex, su ma neexoon ma dem entraîner ji def li ngay def, mais man gëw ma loolu, du ma def loolu. Man jàpp naa ne mën naa am xaalis ci neneen nu dul taxaw di dóorante ay kurpeñ ñi may fay. Donte bëgg naa entraîner am forme bu rafet, man neex na ma loolu. Donte respectel naa leen yéen seen gëm-gëm, mais respectel leen nit ñi seen gëm-gëm. Yéen yéenay ñan? Réew boo xam ne nit ñi dañuy jóg pour di xeex pour defar ko, di xeex injustice. Macky Sall mooy kan ak ay ñetti juge am ak benn procureur am bay xañ des milliers et des centaines de sénégalais ñoom seen lu ñu bëgg? Ñoom ay sénégalais ñoo am yaakaar ci Ousmane Sonko, bëgg ko, topp ko. Benn nit bu ñuy ooyee Macky Sall, bànneexu bakkanam ak bëgg a jaay nit ñi doole ne daf fiy toog daf fiy toog illégalement, moo tax mu bëgg a fagaagal Ousmane Sonko. Yow boo nekkee ab politique ànd ak Ousmane Sonko, nga nekk sénégalais, nekk nitu dëgg, mais yow da nga war a prôner pour ñu préserver suñu république bi ak la paix sociale, bañ a faral kuy tooñ. Da nga war a prôner pour ñu consolider li nga xam ne mooy suñu démocratie. Célébrité yu bari tey yu nekk seen dëkk, mais bu askan wi soxlaa dañuy ànd ak askan wi. Nekk président warul tax nit di jaay doole nit ñi, jàpp ne moom mooy yàlla wala moom mooy yonent wala lan la. Encore une fois, gis naa ñu bari ñu dëkk jàmm gën. Man jàmm gën am naa fa mag bu fa dëkkoon, doon fa sëy, am fa ay jarbaat, donte toxu na Kër Massar, waaye am na famille bu fa nekk ba léegi. Ñooñu bu ñu bëggee génn, yow mënoo ci tus. Yow yaay kan? Waa jàmm gën bu ñu waxee ne dañoo gëm Ousmane Sonko pour taxaw xeex pour Sénégal, xeex pour injustice jógee ci réew mi, pour impunité jógee ci réew mi, pour Macky Sall jógee ci réew mi, parce que mënu fee am troisième mandat, yow mënoo ci tus. Bu ko waa jàmm gën ak waa Sicap Mbao bëggee def, doo nitu dara, doo tus. Tu ne représentes rien dans ce pays.